Sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Gis nga commentaire yi daf lay obligé nga def ay vidéo di leeral yoo xamante ni maanaam doo ci sax bëgg a wax. Camp ba dañ ko tëj, camp ba mosul tijjeeku bay tëj. Bàyyi leen defoon na décret nangam nangam, décret bi yéen xoolu leen ko sax, xamu leen luñ ci bind, ñu ci bari ci yéen. Te Yàlla daf ñoo waxoon ne wala taqul maa laysa laka bihi ilmun, bul wax ci loo amul xam-xam. Dañu waxoon ne ci décret bi, parce que Biden dafa laajoon xaalis congrès bi, benn paquet bu mu dugaloon, benn loi boo xamante ni proposition de loi bu mu dugaloon, bokkoon na ci ñu jox ko xaalis pour mu recruter ay agent migration yu bees, bokkoon na ci mu tijji lu toll ci 100 tribunal yu bees ak ay dimbali ay réew, ay Taïwan ak nangam nangam. Bu leen fàtte ni bi ñu demee, républicain yi dañoo lànkoon bañ a voté loi boobu, loi ba jàll. Léegi Biden jël décret bu nga xamante ni dana wàññi duggin illégal ba ca dëkk ba. Léegi da ngay dégg tamit gars yi wax ne non, ku dem doo mën a déposer asile. Non, dañu wax ne ku dugg illégal doo mën a déposer asile. Lan mooy dugg illégal? Mooy nga dugg sans pour autant nga def application CBP One. Su boobaa da ngaa dugg illégal. Ñoom dañu teg benn système CBP One boo nga xamante ni boo ñëwee ba Mexique, bu njëkk mënoo ko defee furul Mexico City. Léegi foo nekk ci Mexique, Tapachula, Chiapas, Tabasco, foo fa nekk mën nga def application CBP One. Bu njëkk soo ko defee pour nga am rendez-vous problème la. Léegi soo ko defee vite fait da ngay am rendez-vous. Léegi yow nekkatoo ci lu illégal, parce que CBP One boobu mooy duggin bi jaar yoon. Su boobaa CBP One ngay utiliser, da ngay dem nice. Am na ñoo xam ne sax avion la ñuy jël fi may waxee yow nii ba àgg foofa, ñu attendre la, maanaam ñu recevoir la, déglu la. Bu fekkee éligible nga, ñu bàyyi la nga dugg. Léegi nag am na ñu wax ne ay exception lañ ci ñoo xamante ni xëy na mën nañoo dugg te duñ def CBP One. Su boobaa tamit mënuñ leen a ñàkk a déglu. Mooy nga dëkk ci dëkk boo xamante ne exception la ci loolu. Te bu ngeen fàttalikoo, ñoom saa yu ñu wax, mosu leen dégg ñu tudd réew Afrique ci seen nopp yi, mosu leen ci dugg dégg ñu tudd ci réewu Afrique. Ñoom ay Venezuela, ay Colombie, ay nangam nangam la ñuy wax. Loi ji def sax daanaka pour dëkk yooyu la. Wala nga doon koo xamante ne da ngaa ñëw ci frontière bi, ñu seetlu ne yow mii kat dañ laa torturer fa nga jóge, da ngaa tiit tiitaange gu jéggi dayoo wala nangam nangam, kooku dañ ko war a déglu. Ñu teg ci ne nag ñoom dañuy continuer incha Allah di respecter loolu charte yi nga xamante ne dañ ko signé ñoom Amérique, tam nekk ay loi internationale, mooy ku ñëw foofu pour demander asile dañ laa war a déglu. Donc lii la décret ba wax. Ci jour bi, bu fekkente ne dugg ci ay nit dafa mat 2500 personnes, kenn dootul mën a dugg, da ngay bàyyi ba beneen jour. Su fekkente ne liy dugg ci fan yooyu manqué na 1500 personnes, dafa am jour yoo xamante ne su fa matee dañuy dindi décret boobu. J'espère que comprendre ngeen li ma expliqué bu baax. Lii mooy liy dëgg, waaye dañ ko tëj ak kenn mënut a dugg ak te ki koy wax soo ne ko foo ko teg, daf naan la non, man Amérique laa nekk. Amérique dafa tax nga xam ci mbir yooyu dara. Ba démb am nañu dugg, ba tey ji dina am ñu dugg. Li ma leen waxoon démb rek, dafa yombul ci Sénégalais yi, parce que Sénégal ci boppam, pour nga jóge fi dem fee muy Nicaragua moo yombul. Fan ngay jaar? Istanbul dañoo bari problème, Madrid kenn mënatu faa escale. Problème bi loolu la rek, mais du leneen. Lii mooy dëgg gi. Sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Dafa am sujet boo xamante ni dama ne woon daanaka dootuma ci wax, waaye question yi da ciy bëri bëri goo xamante ni vraiment ñi ne koy posé itam mérité nañu réponse. Mooy camp ba ndax dafa tëj, dafa tëj, dafa tëj. Camp ba mosul tëjee ko bay tëj. Li ngeen doon dégg fan yële ay temps, gars yi naan jël nañ décret tëj ko, loolu décret boobu du ay décret tëj. Dañ ne rek ci bés bi lu ëpp 2500 personnes bu duggee, kenn dootul dugg ci jour boobu, xanaa beneen jour. C'était juste ça quoi, décret boobu noonu. Waaye li ci xew mooy bu dee diggante Mexique ak camp ba moom dafa gën a yomb, dafa gën a taw fexe ak nuevo cambio migratorio yi nga xamante ni moom, maanaam changement yu bees yi nga xamante ni moom la américain yi def par rapport ak CBP One bi nga xamante ni bu njëkk mënoo koo defee fu dul Mexico City. Léegi boo nekkee Chiapas wala nga nekk Tabasco, mën nga fa def sa application CBP One. Naa leen dugal benn vidéo boobu latino yi mu ay cubano, ay vénézuélano, xeetu latino yëpp bokk nañ ci. Dañoo kontaan parce que yëf yi dañoo gis ni dafa gën a yomb ci ñoom ak application CBP One bi. Léegi ñoom jëlatuñ ay risque di jaar ci ay ruq, di yéeg immigration, di leen wàcce, di jël seen xaalis ak xeet yooyu. Ndax boo defee application CBP One bi, man xam naa ñoo xamante ni vol lañ jël def direct ba Tijuana wala fu mën a doon avion. Ñoom li ñuy wax nii mooy maanaam léegi CBP One bi soo ko xasee ba am, dootoo am problème. Bu la neexee mën ngaa jël bus, bu la neexee sax bus immigration yi mën nañ la yóbbu ba nga àgg. Waaye nag Sénégalais bi aussi na préparé wu am ay lay yu jub yoo xamante ni bu àggee dina éligible. Ay Sénégalais jaar nañ fa bu yàggul ni rek, mais génn nañ sans problème.
Li yombul nag mooy jóge Sénégal dem Nicaragua. Très sincèrement, loolu moo yombul, parce que fan ngay jaar moo yombul. Turquie, Espagne, gis ngeen la nga xamante ni moo fa xew. Waaye jóge Mexique moom dem, jóge Nicaragua dem fee moom, wax dëgg Yàlla dara changé wul, au contraire dafa gën a yomb. Mais jóge Sénégal dem Nicaragua moo yombul, loolu mooy problème bi. Donc loolu foog ñu leeral leen ko, comprendre ngeen. Beneen bi mooy am na ci mbir yu ñuy am yaakaar, parce que man Salvador bind am na lu ma bind ministre relation extérieure, Yàlla def mu tontu. Bi mu tontee am yu ma suggéré ne ma boo nekkee sénégalais nangam ak nangam, ma ne ko ñun sénégalais yi loolu arrangé wuñu, parce que dëkk bi ñu dëkk jegewul consul, nangam ak nangam, wax ko ay wax. Tey ci fajar am na beneen tontu bu ma jotaat, email yi sax mën naa ko dugal, waaye xam naa du ko jar. Te yaakaar naa ni yaakaar nga fay am daal, dara mën na faa juddoo loo xamante ni peut-être ñun mën nañu arrangé. Beneen bi mooy bu ñu fàtte ni Salvador dafa bokk ci dëkk yi nga xamante ni ñoo ëpp bénéfice ci affaire bi, parce que xam ngeen ni ak seen 1130 dollars yooyu ñu doon fayeeku, li gën a néew chaque jour ñoom daañ ci am 900 000 et quelques dollars, 900 000 et quelques dollars par jour. Gën gaa néew nag laa wax, dama calcul li gën a néew. Donc te yooyu yëpp man bi may bind boole naa ko ci wax samay wax daal. Donc nañ ñaan Yàlla xëj na dara juddoo fa loo xamante ni mën nañoo jariñ dara ñun sénégalais yi nga xamante ni xëj na ñoo soxlaa dem wet googu. En tout cas daal, ci gàttal mooy jóge Sénégal dem Nicaragua moo yombul, mais très sincèrement Nicaragua ba fee moom, boo xasee ba àgg Mexique dafa gën a yomb, parce que américains yi ak CBP One bi nga xamante ne léegi mën nga ko defee Chiapas, mën nga ko defee Tabasco, daf lay jox possibilité nga dem ba àgg fa nga jëm te doo am problème. Moom ngeen di gis ci vidéo boobu noonu latino yi di ko expliquer. Jaa ngeen jëf. Man nag lépp lu may wax day nekk information boo xam ne ci journal officiel u réew la jóge. Man tàppe bu ma ay Google wala mu nekk lu nga xamante ni nit yi nekk temps réel di ko dund, ci ñoom laa koy jëlee. Te li may wax ak ay latino ak ay yeneen xeet mu ëpp fuuf li may wax ak ay sénégalais. Donc lépp lu may wax lu ma leer la, c'est-à-dire que dafa nekk sujet boo xamante ni dama ne woon dootuma ci avancé, mais question yi daf cee bëri bëri goo xamante ni foog nga tontu leeralal ñooñu, ñoom ñu xam fu ñuy taxawee. Jaa ngeen jëf. Sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Waaye yéen ñi nekk États-Unis te jaar ci yoonu suuf bi, seen rendez-vous yi mu leen ko fonk ngir Yàlla, fonk leen seen rendez-vous yi. Mais yéen da ngeen di dem commencé liggéey, xaalis bi commencé dugg, maanaam dootu leen faale rendez-vous yi. Te ngeen ko fonk te xam ne rendez-vous yi boo ko respecté wul ba jël yenn décisions yi sa ginnaaw, mën na compliquer say mbir. Parce que bu fekkente ne dañu jël dogal, d'habitude dañ lay jox possibilité nga mën a def recours, ne la fii ak date sàngam mën nga def recours. Mais bu fekkente ne toppatoo ko, lijjanti woo ko, date booba sax day romb te doo def sa recours par exemple. Donc bu leen topp rek ay utum xaalis, utum xaalis, te li jëm ci sa wàllum documentation, li tax sa nekkin ca dëkk ba dëgër, doo ko jox fulla ji nga ko war a jox. Topp leen seen kayit yi. Bu ngeen amee rendez-vous, mun na leen jaral bàyyi li ngeen def, mu jaral leen déplacé wu, même bu fekkee dëkk ak dëkk la sax, na ngeen ko def, parce que loolu mooy seen avenir ci seen nekkin ca dëkk ba. Mais am na ci ñoo xamante ni bu ñu commencé liggéey wala ñu jot working permis moom, lépp lu jëm ci wàllum document fonkatuñ ko, faaleetuñ ko. Parce que d'habitude da ngay daje ay nit yoo xamante ne boo leen waxee waxu document dañ naan la ah ay kayit moom loolu fii xaalis ñu fi indi. Dëgg la, mais liy tax sa nekkin ca dëkk ba dëgër ak li lay jox yenn possibilités yi ëllëg, waroo ko fowe. Seen rendez-vous yi respecté leen ko, ngeen di ci dem à l'heure. Lépp lu ngeen war a def seen diggante ak migration ngeen di ko def, sinon ëllëg mën na leen andil ay complications. Jaa ngeen jëf.